Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci biir Label yi. Maa ngi leen di kontaane, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen baalu àq, di leen baal àq. Dinaan li ñuy yokk doole mooy ngeen di abonné, di aimer, di partager. Ayca, mbégte lay doon ak contentement toujours di leen présenter ndaanaan yi nga xamante ni ñoo nekk ci làmb, ñi nga xam ne ñoo um làmb, ñi nga xamante ñooy ay révélation, xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci suuf, ñuy ay champion, di ay ndaanaan. Mais ki nga xamante ni mooy Ndiaye Production, l'homme des événements, moo ñu woo le 22 décembre fële ci arène nationale, ci diggante ki nga xamante ni mooy Diop 2 ak ki nga xamante ne mooy Mor Kankang. Mais spécial bi, bu leen fàtte ne diggante Pikine la ak Yëmbal bi, ki nga xamante ni mooy Eumeu Junior di ci daje ki nga xam ne mooy Appliqué. Ñu nuyu ko, waxtaan ak moom, xool nu mu waajee combat bi, parce que nee naa lu waay doon jaay léegi mu lamb le 22, léegi mu ñëw. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, gannaaw moom sant Yàlla, di julli Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur bu baax. Waaw, di la nuyu, nuyu sa gaay yi nga àndal. Waaw, di nuyu ñëpp daal, di nuyu waa Pikine yëpp, waaw.
Ginnaaw bu ñu nuyoo mbokku internet yi ba pare, ñu gis daaw nga ñëw ci ki nga xamante ne mooy Boy Diouf, bëri combat bu métti bu yàgg, ñu ne ah, nu mu demee nii, nga ñëw ci ki nga xam te mooy Tek Choc, gën a confirmé. Tey nga jël ki nga xam ne mooy Appliqué, nga xam ne dafa bokk ci ñi nga xamante ne nii làmb da leen di bàyyi xel bu baax. Waxantuma laak nag làmb ñibbi Yëmbal. Lan moo la booleeg Appliqué?
Ah, wax dëgg Yàlla, Appliqué bi moom, xam la moo ñu boole coow. Ah, coow kose ñu boole, mais barki sëñ Bamba, 10 combats du am dara. Suñu 10 combats suñu géewaloon du am benn. Appliqué.
Bi daal Ouz Kara ba.
Moom laa la Appliqué boobu.
John Kara.
10 combats maak moom, benn sax du ko am.
Loolu pour lan la am?
Ah, am doole rek.
Ah, mais Appliqué tamit dafa am doole.
Appliqué, ah, doolem de gisuma ko man moom, xaw ma nag. Barki sëñ Baba, li may entraîné du pour sax moom. Non, non.
Mais noo waajee combat am diggante Yëmbal ak Pikine? Li may wax rek, yenn saa yi dër bi lay doon, xale yi dañuy ñoddi combat bi, ampleur bi fi mu toll, nan nga ko waajee?
Coow la rek mooy wax, coow li ñu wax, coow rek a ñu boole. Waaw, du victoire, du xaalis, du dara, coow rek a ñu boole ma ak moom.
Amateur yi daal ñoo ko bëgg.
Waaw, amateur yi ko bëgg, te amateur moom lu ñu bëgg moom ñoo ngi si.
Làmb boole na la ak Appliqué, mais sa xalaatoon nga bëri ak moom?
Non, xalaatuma ko woon nag moom. Parce que gars yi laa bëggoon ñu may ma chance, mais gars yi mooy loolu, dañuy teggi.
Gars yi ñoo nga bëggoon ñoo
Ponkal lii rek. Waaw, barki sëñ Ba, mais wiiri wiiri jaari ndaare.
Yàgg yàgg ngeen dañ ci
Yàgg yàgg dañuy daje. Wala force dañuy mbëkkante, mënuñ si dara. Waaw.
Xanaa avance bi dafa am fu mu duggoon.
Avance, waaw, dugg na, duggati, gars yi di teggi. Bëri na de. Gars yu bëri sax. Waaw, di teggi, di teggi rek.
Ba dal ci Appliqué.
Waaw, ba dal ci Appliqué. Doomu Yëmbal, waaw, mais tamit Pikine lañ dëkk de ñun.
Pikine.
Pikine, Pikine fii ragal du fi dëkk.
Mais làmb dafa wuy ji Yëmbal instant bi, champion yi, xale yi tàng yi, ñu métti ñi, ñëpp ñi ngi Yëmbal.
Ñan ak ñan?
Révélation yi.
Ñan ak ñan?
Déjà sa grand combat rek Yëmbal lay jógee.
Sama grand combat.
Boobu.
Daan rek, dañ leen di daan rek. Incha Allah. Sëñ Ba, Pikine ñoo mun ñëpp. Pikine ñoo mun ñëpp, mbër yëpp Pikine na leen mun. Maa la wax loolu.
Ayca, ñu gis li nga xam ne moom nga bëree ak li ma doon wax léegi, Boy Diouf, ñu gis ëmb bu oos, mais dañ ñëwoon entraînement bi dafa des. Tey ñu gisaat bi nga ñëwaatee, ñu ne am na lu mu mottali, mais am na lu des ba léegi. Te Appliqué nekk na mbër boo xam ne ay combat am day yàgg. Est-ce que pare nga loolu?
Ah, làmb la rek, mu yàgg ak mu gaaw yëpp, incha Allah làmb la. Mais incha Allah rabbi, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci kawam, ndam bu seetu guy te gaaw. Waaw, ndam bu seetu.
Bi yooyu la.
Ba bii moo gën a nooy sax, bii moo gën a nooy yu jàll.
Appliqué.
Bii moo gën a nooy yu jàll. Maa la wax loolu, bii moo gën a nooy yi jàll nii.
Ci lan nga ko teg? Xanaa daa am luñ la dee?
Non, non, déewuñu ma dara. Chaque jour damay entraîner, lekk ba suur, tëdd nelaw. Waaw, sas ñu ma dara, entraîner daal lañ ma sas, lekk ba suur, tëdd nelaw.
Mais yéen ñaar ñëpp, combat bi bu gaawee arrangé na leen, bu yéexee arrangé na leen, parce que Appliqué bi muy mujjee daal John Kara dafa mel ni da koo dëj. Am na sa combat boo xamante ni xamatuma kan la ci, mais noonu la demee, ngeen xaw a nduroo ay bëre. Tey bu ngeen dajee mbaa du metti? Xeexkat la.
Xeexkat la, du xeex de, day yooru.
Xeexkat la, day xeex.
Day yooru, day yooru jàpp.
Da nga yaakaar ne yaa ko ëpp xeex?
Maa ko ëpp xeex, maa ko ëpp bëre. Appliqué, barki sëñ Mbaaw, du ma moroom moom sax, déggoo la, coow rek a ñu boole, mais du laam coow kese ñu boole ma ak moom.
Mais moom day yoore, est-ce que mën nañ xaar xeex bu ñëwee indi la ko nag?
Dina xeex, dina bëre. Si yooroo dama koy buux ba mu taxawaat, dóorante, su yoorwaat mu buuxaat ko ba ñu taxawaat, ñu dóorante, après ma soog ko daan.
Yaa ngi mel ni li ngay wax ni mooy da nga kaa oo ba mu ñëw ne ko taxawal nii laa lay daanee, yomb na de.
Déggoo la ma, le 22 lépp maa koy def. Barki sëñ Ba, maay feesal stade bi, maay ambiance, maay bëre, maay daan, maay xeex, lépp maa koy def le 22.
Ah Souleymane, loolu yomb na de.
Moom na ñëw rek le 22 incha allah, na ñëw rek.
Non, moom bu ñëwee dina bëree. Xaw ma nag di nga weccoog moom déet, waaye bëre moom dina ko def te boo ko owee ci xeex dina wuyu.
Déggoo lu Appliqué, lu mu indi ma fekk ko si. Lu mu munti indi, fekkee bëre ñu bëre, fekkee xeex ñu xeex ba pare soo ko bëre. Waaw, pare naa lépp.
Ayca, ñu gis Eumeu bi muy mujjee génn ci digganteem ak Tek Choc, mu def hommage bu mag ci digg Pikine. Xool ñi nga xamante ni ñoom tamit ay révélation laa leen tuddee, ndaxte ay borom tur lañ fii ci biir Pikine. Ñu gis nga décorer leen, sa turandoo ñëw. Est-ce que yooyu yëpp mën nañ ko xaaraat ci sa digganteeg Appliqué?
Incha allah lépp dina ñëwaat, ndax wax dëgg yàlla Pikine moom fii moom ñun ñëpp benn bopp lañ. Waaw, di sant tamit suñu mag, suñu tête de file Eumeu Sène ak Ama, ñoom Boy Niang, gaa yëpp, ak Onde le Fou tamit. Waaw, suñu tête de file Naar Sogaas, ñoom ñëpp. Waaw, ak suñu coach yi tamit, fàttewuma leen benn yoon, ñoom moo léppi Alaaji Sey Zoro, ñëpp. Waaw, ñoom Texe Naar, ñëpp, waaw.
Appliqué rallonge nga ko ëpp, mais dama gis ne moo la ëpp maas.
Lépp maa ko ëpp.
Appliqué moo la ëpp maas.
Le 22 su ma duggee si géew bi, su ma diwoo sama suuf ba daw romb ko.
Waaw.
Parce que sëñ Ba, mbër mi ngay gis de, mbër bi mooy ñëw le 22.
Mu dangay rek daw romb la, soo ko topp ci ginnaawam.
Déggoo loolu? Diwoo sama suuf ba daw romb la, diwoo sama suuf ba daw romb la. Parce que sëñ Ba mi nga xam ne mbër bee ñëw de. Maa la wax loolu. Billaay mooy loolu, le 22 mbër bee ñëw.
Mbër mi ñëw.
Mbër bi mooy ñëw le 22. Appliqué. Waajal bu baax. Loo waaj doyul nag. Waajal bu baax a baax. Maa ngi sa kaw.
Mbër mi ñëw, soo ko waxee ci lan nga bëgg a def allusion soo nee mbër maa ngi ñëw, mbër mi mooy ñëw le 22?
Mbër bi mooy ñëw, xam nga ay temps làmb ji dama doon jàppee ma ko woon, maanaam kii gagne-pain plaisir laa doon demee, mais léegi instant bi nii sama gagne-pain la. Du ma leen may dara ñoom ñëpp. Mbër yëpp du ma si may kenn dara. Pare naa côté bépp incha allah.
Lan moo waral loolu, enjeu combat bi fi nga xamante ne instant bi foofu la war a fekk Eumeu Junior moo ko waral wala adversaire bi toll?
Non, fii du sama place moo tax. Ah, fii du sama place. Di woo nag waa Pikine, waa Pikine ñu jàppale ma. Barki sëñ Bamba, doomu Pikine laa, aw ma lu dul Pikine. Waaw, jàppale ma ba autorité yu neex Pikine tamit ma jàppale, jënd ma bolok incha allah, jàppale ma bu baax. Barki sëñ Bamba, su ma jàppale ma indi roi des arènes Pikine.
Pikine fii.
Barki sëñ Bamba, nañ ma jàppale, su ma jàppale ma indi roi des arènes Pikine. Maa la wax lii, barki sëñ Bamba.
Yaa ngi ci li may roi des arènes.
Maa ngi si bu baax, xam naa ko. Waaw, di sant tamit suñu coach Diallo, Diallo Excaf ak Codé tamit, maa ngi koy sant bu baax, ak ñoom sëy gaa yëpp daal.
Ayca, ñu li nga wax léegi rek, parce que da ngay bëre journée boo xamante ni koo tudd ci journée bi rek dañ naan la mbooloo mi nga xam ne moo nekk ci gannaawam, rawatina ki nga xamante ni mooy Diop 2 ak Mor Kankang. Tey booy ñëw, nan nga war a ñëwee bégal Fallou Ndiaye?
Di woo waa Pikine daal, waa Pikine man laay woo, ndax man guddi guddi Pikine, doomu Pikine laa. Maa ngi leen di woo incha allah, jàppale ma si combat bi, jàppale ma bu baax, jëndal ma bolok, xam nga ma feesal stade ba mu fees.
Daan waa ji dem seeti leneen.
Ah.
Waaw, incha Allah.
Te nag mayoo leen dara de.
Du ma leen may dara.
Ni nga ñemee sa adversaire.
Du ma leen may, pareeguma si ñoom de ñooñu.
Yëmbal.
Pareeguma si ñoom de.
Amaan nga fa adversaire.
Damay wër rek. Su ma fa jógee naa demaat feneen.
Combat avant appliqué, combat ak Bib Diop ñu doon dox. Combat boobu xaw na fee jur coow. Ndax tamit bu jógee ci appliqué day jëm xoolaat ay ñoom Bib Diop wala Diop 2 ak ñoom seen.
Bib ñemewul. Barke sëñ Ba, dox nañ ko trois fois, xaw ma quatre fois.
Làmb ji ci kan la yàqu? Ci moom?
Si moom la yàqu. Man pare naa de, man damaa pare pour mbër yëpp. Ah, Pikine rek laa fi bàyyi, mbër bu dëkk Pikine kese laa fi bàyyi, waaw.
Kon daal soo paree si ki nga xam ne mooy appliqué, amaan nga fa yoon daal, comme nee nga pare.
Amaan naa yoon foofu, amaan naa foofu yoon, amaan naa feneen tamit yoon, waaw.
Mais boo paree si appliqué, sa xel
Si gars yi rek ñu may ma chance. Waaw, mu bëre ak ñoom. Waaw, gars yi rek yaa am gën a xam grand frère yi, yenn grand frère yi bokk. Ah, yenn yi laa la wax, ñenn yi waxuma la ay jàpp mu tëdd yooyu de, non, ñeneen ñi. Waaw, yu saf yi.
Jàpp mu tëdd yi mooy ñan?
Non, du ma lim di tooñ kenn.
Am na ay jàpp mu tëdd si làmb.
Aka fee bëri.
Ah.
Barki sëñ Baam, booy yu bëri foofu la ñuy jaar, jàpp mu tëdd, jàpp mu tëdd. Ah, daa yomb loolu.
Yow daal grand yi ay.
Buy saf sap yi kañ. Waaw.
Ayca Fallou, ñëwal.
Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar. Feuz, maa ngi lay nuyu di la ziar. Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Soxna Maam Faati Mbacke Juma, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Mbër, ma dégg la léegi say biir wax nga ne yaa ngi woo waa Pikine, yaa ngi woo autorité yi, rawatina tamit waa ginnaaw raay. Ma am benn question bu ma bëggoon laajte, mais lan la autorité yi fi nekk dañ dul taxaw si seeni bis? Autorité yi fi nekk dañ leen dul jàppale wala lan la?
Non, jàppale moo des tuuti rek, mais am na ñu siy jàpp. Ah, daa des, mais mooy loolu, sant Yàlla, am na ñu siy jàpp tuuti, waaw.
Mais yaa ngi dem si ñoom.
Waaw, maa ngi dem si ñoom. Du ma fa gëj, waaw.
Ay.
Ay ca loolu doon benn message boo xamante ne nii tamit bëggoon naa ko lancer waale, parce que bëri na ay mbëru Pikine yu may jëli, bëri na ay mbëru ginnaaw raay yu may jëli, dañ may laaj lii te tamit dañ koy wax. Ma leen di woo pour ngeen ñëw jàppale xale yi, ma leen di woo pour ngeen ñëw jàppale xale yi nga xamante ne ni dañoo nekk seen ginnaaw, di jàpp si seen i yëngu-yëngu, di jàpp si seen i affaire, ndax nit ku ne amul lu dul ko xam, te kuy wàlli yaan maanaam fi nga dëkk daa tëggut, te ñii ay ndaanaan nañ, ay champion nañ. Kon nag autorité yi fi nekk nañ ñëw yokk xale yi doole, jàppale leen, ndax ëmma ni mu waxee nii léegi nee na bëgg naa nekk roi des arènes. Feuz nee na ko ndax yaa ngi ciy dox, mais loolu yoon la, dox la te tamit jàppale la, ndax ko am wéeruwaay doo yomb bu mag. Mbër, naka ngay waajee carrément ci côté mystique, ndax le 22 Fallou Ndiaye woote, loolu du yomb comme ni ko Feuz waxee. Ah, Diop 2 war faa jàmmaarloog Mor Kankang, loolu bis la. Côté mystique foo si toll?
Non, loolu moom doxuma si moom, mystique moom dox, entraînement daal lañ ma sas. Maa ngi dem entraînement ñëw. Waaw, gars yi daal ay ñoom turo laay si la ba si pap, waaw, ay ñoom góor gi ñoo koy dox ak Bamba tamit, waaw, ñoo koy dox, waaw.
Ayca, lan ngay tàggatoo ak mbokku internet yi rek, da nga woo waa Pikine geeg Sénégal gi?
Di woo waa Pikine, di woo waa Pikine, maa ngi leen di woo bu baax, jàppale ma, incha Allahu rabi, suñ ma jàppale, barke sëñ Bamba, ma indi roi des arènes Pikine, man maa wax lii, waaw. Di sant tamit waa Tëngéej, waa Tëngéej sama kër maam, maa ngi leen sant bu baax. Di woo waa Pikine yëpp, Ablaye Diop suñu monsieur le maire, maa ngi koy woo, ak Ndiaye Ciss maa ngi koy woo, maa ngi woo tamit kii Papa Ndiaye, maa ngi koy woo bu baax, professeur Daouda Ndiaye tamit maa ngi koy woo. Di woo sama mag, sama idole, sama lépp, mi Eumeu Sène, sama mbër, sama lépp. Eumeu Sène mooy sama mbër, mooy sama lépp, moom maa ngi koy woo bu baax si combat bi. Di woo Papa Ndiaye, doomu Pikine yëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Professeur Daouda Ndiaye maa ngi koy woo bu baax. Dam tamit, dam maa ngi koy woo, dam borom Seras ak ñoom naar El Hadj Sène tamit maa ngi koy woo bu baax a baax. Sene Alaaji kii Sene maa ngi koy woo. Di woo tamit Abdou Mar tamit maa ngi koy woo bu baax a baax. Cheikh Oumar maa ngi koy woo, Moussa Koné tamit, waaw. Cinq bolok laa la sas. Albert sama pro bi, ñetti bolok yow laa la sas, incha Allah. Albert tamit maa ngi leen di woo bu baax, Waaw. Di woo ñëpp daal. Ja Bintu Mbacke tamit maa ngi koy woo. Nday Soxna Siise, waaw. Maa ngi koy woo bu baax. Nday Soxna Siise. Ablaye Diop, monsieur le maire, maa ngi koy woo. Ak Baye Mata tamit Sips, maa ngi leen woo. Alaay Sey, suñu mag, suñu xarit, suñu kër, suñu lépp. Alaay Sey ñoo ngi koy sant bu baax. Ak léppi tamit, ak léppi ñoo ngi leen di sant. Zoro tamit ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Suñu coach moo, waaw, di bëgg gaa yëpp, maa ngi leen di bëgg waa xam si ñëpp, maa ngi leen di siyaar bu wér, di kontaan si ñoom bu baax. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi sant ñëpp daal. Waaw, ami bu ndaw tamit maa ngi koy woo si combat mu jàpp si. Waaw, àlla Aïda Port tamit maa ngi koy woo bu baax. Aïda Port ak waa café gi, waa café gi, waa café mafia bi, ah. Waaw, ñoom Babacar, xam nga. Sama gaay yi waa kii tam Kandasu, waa Kandasu maa ngi leen di woo, mafia bu dëgër bi. Waaw, xalaat ñàkk bi. Maa ngi leen woo bu baax si combat bi, waaw. Ak Père Mbaw bu Pikine tamit maa ngi koy woo bu baax. Di woo daal doomu Pikine yëpp.
Acca.
Waaw, di sant waa Taliba, waa Taliba, waa Taliba, maa ngi leen sant bu baax. Di sant tamit ki Baye Zal, Baye Zal ab sa waal tam, ab sa waal suñ salon bi ñu nekk nii. Waaw, maa ngi koy nuyu waal, di nuyu ñëpp daal. Waaw, gaa yëpp ak ñoom Sadiou, ak ñoom Sadiou, ñoom kii Tradu Pa Moussa, ñooñu moom wax dëgg yàlla aw ma seen fay, barki sëñ Bamba. Ak béyti tamit maa ngi koy sant bu baax, ay du Mbàkke. Waaw, di bëggee ñëpp, di leen bëggee yéen ñi tamit. Waaw, galas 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 sama waay, mënu ma ko fàtte, barki sëñ Bamba, borom Diamond Choose. Galas, kenn du yow sama waay, jàmm si yow rek. Baara, maa ngi leen sant yéen ñëpp daal, di sant ñëpp, di sant tamit sama kër turandoo, maa ngi leen sant bu baax a baax, foo laa neex, maa ngi leen sant bu baax. Waaw. Di woo tamit leng-leng, maa ngi woo si combat bi, ak waa kii aéroport, maa ngi leen di woo si combat bi. Di woo Moustapha Diop tamit, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax, mu jàpp si. Di woo tamit Pape Sarr, monument Pikine, maa ngi koy woo si combat bi, ndax moom wax dëgg yàlla Pape Sarr muy Pikine. Waaw, ay ñoom Pikine Dakar gaa yëpp, ay ñoom kii Gambien, ñoom ñëpp, gaa yëpp daal maa ngi leen di woo si combat bi, ñu ñëw jàpp si incha allah.
Jërë ngeen jëf, loolu lañ leen indiloon ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Junior. Nee naa leen moo war a janoo ak ki nga xamante ne mooy appliqué bu yëmbal. Waaye Fallou Ndiaye, Ndiaye production moo ñu woo arène nationale le 22. Nee naa leen seen grand combat mi ngi dox ci diggante nga xamante ne mooy Diop 2 ak ki nga xam ne mooy Mor Kankang. Mais balaa loolu, Mami Séduction, dama lay nuyu di la ziar, sama rakk ji, macha allah. Moom lu rafet rek ndeysaan mu oo ma ne ma maa la bëggal sam bopp te sama rakk la. Yàlla na sa jaam yaag, may naan la joyeux anniversaire, lépp looy wéetu si kër saween yàlla na ko yàlla may. Chéri bébé Bamba, yaay maam Jaara ay ci, yàlla na sa jaam.